Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, Laayeen yi kenn dàqu leen tappale, ndeysaan. Te ñoom nag dañoo foog ne ñu ngi ci dëgg. Da nga ciy gis koo xamante ni da koy gëm a gëm a gëm a gëm a gëm ba nga xamante ni jàpp na ne moom moo nekk ci dëgg, fekk ne yow nekk ñu ci dëgg. Dafa am benn aaya alxuraan nag, ñoom dañ koy faral di wax, ñuy wax naan Baay Laay mooy borom ajibu daa yàlla. Ñoom sax mënuñu wax loolu, danaan ajee boo daa yàlla, boo amul ci arab. Léegi aaya boobu noonu laa bëgg a wax lan moo ko tax a jóg ak fan la cosaanoo. Mooy ajibu daa yàlla. Loolu dafa amoon ay kuréelu jinne, kuréelu jinne ñoom ñoo ñëwoon di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom jinne yi ñu jékki-jékki dégg alxuraan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, mu nekk loo xamante ni lu neex ba pare tamit dugg seen biir xol wala dugg leen daal. Léegi jinne yi ñoom ñoo waxoon ne yaa qawmanaa, yéen samay nit, ajibu daa yàlla, wuyu leen wooteeg yàlla gi, wuyu leen wooteeg yàlla gi. Nekkul ne ñoom seen jëm bopp ñoom ñoo déclaré woon ne ñoom yonente lañ de, déedéet. Waaye ñoom alxuraan ba ñu déglu xam ne lii yàlla moo ko wàcce te yàlla day woote, boobu la ñu wax ne yaa qawmanaa ajibu daa yàlla, wuyu leen wooteeg yàlla gi. Laataa loolu sax daf leen dañoo wax ne yaa qawmanaa inna sami'na, yéen samay nit, ñun de dégg nañu kitaaban unzila min baadi Muusa, dégg nañ benn téere boo xamante ni dafa wàcc ginnaaw yonent yàlla Muusa alayhi salaam, unzila min baadi Muusa, ñu ne yahdi ilal xaq, day gindi nit ki jëmale la ci dëgg. Kon alxuraan gis nga ko, jinne yi ñoom ñoo seede lool. Yaa qawmanaa inna sami'na kitaaban unzila min baadi Muusa, yéen samay nit, ñun de dégg nañu téere boo xamante ne wàcc na ci ginnaaw yonent yàlla Muusa, yahdi ilal xaq, te day jubal nit ki teg ko ci dëgg, wa ila tariqin mustaqim, ak ci yoon woo xamante ni yoon wu jub xocc. Kon alxuraan ku ko topp da ngay jub xocc. Jinne yi loolu lañ doon woo seen nit ñi, moo tax ñoom ñu wax ko wa ila tariqin mustaqim. Après nag si lañ wax ne yaa qawmana, yéen samay nit, ajibu daa yàlla, wuy leen wooteeg yàlla bi. Léegi nag Baay Laay jël ko, léeg-léeg nga foog ne sax Baay Laay moo ko njëkk a wax, fekk ne yoo loolu alxuraan la boo xamante ni yàlla moom moo ko wax, waaye Baay Laay la mu wax moom kenn yónniwu ko ba muy wax naan yaa qawmanaa ajibu daa yàlla, déedéet, kenn yónniwu ko, du yonent. Waaye bu dee jinne yi ñoom waxuñu ne ñoom dañ leen yónni, waaye dañ doon joxoñ nit ñi alxuraan. Moo tax inna sami'na kitaaban unzila min baadi Muusa, ñun de dégg nañ benn téere bu wàcc ci ginnaaw yonent yàlla Muusa, mooy alxuraan. Gisoo ñu ne yahdi ilal xaq, kon woote wuñu jëmale seen bopp comme ni ko Baay Laay defee, nga xamante ni daa woo nit ñi naan ajee boo daa yàlla, loolu amul. Kon laayee ni su fekkee ne da ngeen bëgg wuuti loo xamante ne luy dëgëral seen mbir yooyu noonu, bàyyi leen fi alxuraan. Yéen gëmoo leen alxuraan. Soo leen gëmoon alxuraan ni kon di ngeen fekk foofu noonu yàlla fa muy wax naan maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin. Yàlla ne ci sortu Ahzab, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi nekkul bàyyi kenn ci yéen ci seen góor yi, walakin rasulallah, moom mooy yonent bi yàlla, wa xaatama nabiyin, moom mooy mujjantelu yonent, mooy mujjantelu yonent. Kon Soo leen gëmoon alquran, lii dina leen doy. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.